Gis nga Ousmane Sonko suul ko, defe naa ni mu doonul lu mën a nekk ku dul borom bi subhaanahu wa taala mi ko bind. Parce que li tax moom moo di Ousmane Sonko dafa.
Tey nag ñu dalal ki nga xamante rek moom moo di Cheikh Abo Diop, di sëtu Serigne Massamba Diop Samb, di ku Yàlla baaxal si ñaan. Serigne bi, maa ngi lay nuyu si L'Oeil de la commune ak si Jàllale TV. Ma bàyyi la nga saafonte ak mbokk internet yi nga xamante ni ñi la doon laajte bëri na lool.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin. Maa ngi nuyu mboolem jullit nuyoob lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di fay nuyoo yéen ak képp koo xamee ne moo ngi may topp ci ñaari site yu mag yi te moo di L'Oeil de la commune ak Jàllale TV. Di ñaanal kilifa yi diine yi, Yàlla bàyyi leen fi ba li ñu naa la liggéey lislaam ñu yeggale ko ba nan ko bëggee, rawatina ka cay sama buntu di Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Waaye may sant bu baax itam ci jataayoo ak yéen, ndax sama jataayoo ak yéen li may wax waxtu wu nekk rek lenn rek moom moo di yilla ji, te moo di li ma Yàlla sédd ci xam-xam ma fas ci yéen a dimbali képp koo xam ne tane naa la ca. Ndax ku nekk la Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama, te doomu aadama yi dañoo sonn lool. Fu nekk lan yaakaar njariñ ak xam-xam, dama dem ba yegg fa fu ci bari lan fa doon yaakaar doon ko fa fekk. Te ndagam Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne mën naa cee dimbali sama morom doomu aadama bi ba addunaam baax, ba addunaam bépp baax, biiram ak biti. Lii warteef ci man rek moom moo di ma taxawu leen ci, te xam ne su ma ko defut responsabilité la boo xam ne boo ëllëgee yawmal xiyaam Yàlla dina ma ko laaj, te moo di summa la tusalunna yawma isin anin naim.
Jërëjëf Sëriñ Abo, mu nekk nuyoo bu am solo. Dañuy rek ñëw si li nga xamante rek moom moo di si laaj bu njëkk bi, bokk na si liggéey bi nga xamante ne rek yaa ngi koy def, macha Allah. Wàllum seet listixaar, bëggoon nañoo xam Sëriñ Abo, yow nan nga koy defee ba dimbali si jaamu Yàlla.
Laaj nga laaj bu am solo, ndax man damaa jàpp ni sax njàqare nit ki bu doon am néega seet moom moo di bunt bi ñu ko war a jaare, ndax alquranul karim def ni waatul buyuuta min abwaabiha, lu nekk dee leen ko jaare ci buntam, te jàpp naa ne seet moom mooy buntu njàqare nit ki. Moo tax seet lu am solo la. Pour man sax doomu aadama bi mënoo koo ñaanal te seetaloo ko ba noppi, ndax bu dul lool rek daanaka da ngay tandu, ndax doomu aadama bi li ko mën a gàllankoor dafa bari lool. Mën naa doon lu nekk, mën naa doon def-def, mën naa doon rab, mën naa doon cat, mën naa doon lu ne. Te ngir nga ñaanal ko mën koo jariñ, faaw nga xam lan moo ko gàllankoor. Te ngir nga xam lan moo ko gàllankoor, faaw nga jaare ko ci seet. Moo tax seet lu am solo la. Damay faral di wax ni bari na ñoo xamee ni njàqare yu ñu nekk, gàllankoor ya ñu nekk, la leen ko teg moo di ba nu cay dugg dañ koo seetut. Loolu mën naa doon lu mel ni soxna, mën naa doon lu mel ni kër, mën naa doon lu mel ni warwaay. Parce que ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni maanaam gaaf daf cee nekk, képp koo xamee ne yaa ngi ciy dugg say boo seet ko ba nopp. Moo tax seet lu am solo la. Damay faral di wax ni benn aaya bii rek war naa tax doomu aadama bi lépp lu mu dugg mu seet ko. Te aaya boobu moom moo di li suñ borom di wax ci suratul Baqara, di wax ni asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Maanaam doomu aadama bi amaana mu bëgg loo xam ne loolee muy bëgg gënut ci moom, amaana itam muy bañ loo xam ne loolee muy bañ moo gën ci moom. Daan ni Yàlla xam na te yéen xamoo leen. Yàlla nag xam googu mu xam ci la xamale ñenn ci ay jaamam, te loolu moom moo di wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Moo tax daal fépp fu doomu aadama mën a nekk, bu fataa teng loxoom yii, fu mu mën a nekk laa ko ci àdduna de, bu fataa teng loxoom ndeyjooram, bu takkee jaaro mu teg ko, wallahi su ma ko yónnee dinaa ko leeral lan mooy ay jafe-jafeem, ànd ak lan moo ko gàllankoor, waaye ànd ak lépp lu koy saafara.
Macha Allah.
Seet am na solo, waaye nag maa ngi ci yéen nit ñi nan wattandiku di dem ci ñi nga xam ne ay njabarkat lañu, mooy ñiy seete ci béjjën ki xaawa ki pettaaw. Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ñoom ñiy def loolu, waaye ànd ak ñay dem ci ñoom di ñaan lu ca ñoom. Moo tax seet am na solo, waaye nag jullit bi na xam fi mu ci teg tànkam.
Dëgg la, mu nekk lu am solo Cheikh Abo, seet am na solo lool. Bu ñu ñëwee si wàllum cat, ku nekk xam na ne cat jigul garab bay jig nit. Tey lan nga indi tey si li nga xamante rek moom moo di wàllum saafara, ndax cat ñu mu sonal bari na lool si jamono ji?
Waaw, xam nga man daanaka ni lu ëpp 11 at Yàlla dimbali na ma ci wàll wi, dimbali naa ci nag nit ku nekk. Daanaka fi ma toll sax daanaka weesu naa di gindil nit ki cat rek ak i gàllankoor. Lu ci ëpp damay samp doomu aadama bi, maanaam gannaaw bu ma ko seetalee ba noppi ba dindi gàllankoor yëpp yi nekkoon ci moom ci kàttanu Yàlla mi maye.
Ni ma koy defee nag moom moo di damay xool la ko njëkk gàllankoor, te jàpp naa ne li gàllankoor doomu aadama génnut juróom yi. Juróom yooyu moom mooy juróom yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko waxal boppam ni ko waxal yow yonent bi ni maa ngi muslu ci juróom yi. Juróom yooyu moom moo di juróom yan? Moom moo di juróom yi nekk ci alxuraan, juróom min sari yi nekk ci alxuraan, muy min sarri maa xalaqa ak wa min sarri xaasiqin izaa waqaba ak wa min sarri nafaasaati fil uqad ak wa min sarri haasidin izaa hasada ak min sarri waswaasil xannaas. Juróom yooyu dafa yéeme lool, moom la Sëriñ Tuubaa dënke ca ba ñaari baytam yu siiw yooyu mu wax ci sindi di wax ni wa kum muhisan lana min sarri si hasadin max sarri famin wa sarri xayni yàlla wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim wa max jinnihim wa sawatum yàlla. Ñaari bayit yooyu moom moo di juróom yooyu. Juróom yooyu jàpp naa ne képp ku am gàllankoor benn ci juróom yooyu la. Ba ca jiitu moom moo di iñaan. Dañuy wax cat rek, waaye iñaan moo gën a mën a rey sax doomu aadama.
Am na solo.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sulusu xubuur ummati minal xasadi, maanaam sama xeet yi boo leen xaajoon ñetti xaaj, sama xeet yi faatu ba nekk ci seen bàmmeel boo leen xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj bi iñaan moo leen rey. Te defe naa ne iñaan fu nekk la am nag, waaye rawatina fii ci réew mi. Ñaareel ba itam muy gimiñ, làmmiñ, muy cat, mooy comme ni nga ko waxee, muy cat comme ni nga ko waxee. Xam nga làmmiñ dafa doon lu yéeme loo xamante ni si ni maanaam nit ki ay mbiram yëpp mën nay dox. Doomu aadama bi ni ah kii kat ay mbiram a ngi dox rek, fa sens yëppam daal di yàqu. Moo tax am na ñoo xamante ne si ni wallahi balaa ñoo am dañuy sonn lool, wala buñ amoon adduna ak li ci biiram sax duñ ko def fu mu xam.
Dëgg la sëriñ.
Ba ko ñetteel itam moom moo di bët. Bët fi mu ne nii dañuy wax cat ak iñaan, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni aksaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa'illahi wa qadrihi bil hayni. Ñi ëpp ñi faatu sama xeet wi gannaaw attab Yàlla ak dogalam ñoo ngi saabo ñoo ngi faatoo ci sababu bët. Defe naa ni boobu waxtu wu nekk ngeen di ci teg bët, ci rawatina ak jamono yi jumtuwaay yi xew. Waaw, bu ko defee ba ko ñeenteel rek moom moo di njabar, liggéey. Liggéey moom ni mu mënee gàllankoor sax dafa doomu aadama dafa yéeme, waaye doy na ci sëkk ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gàllankooroon. Kon jullit bu nekk war nga cee góorgóorlu, ndax sóoratul falaxe ak sóoratul naasi ba muy wàcc lenn rek moo ko taxoon wàcc. Moom moo di dindil ak njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ni yahud bu ñuy wax Lubayd ibnul Ahsam moo ko njabaroon noonu ba yonent bi yaram bi diis gan mënta yëkkati benn cër. Nga xam ne aaya yooyu dafa wàcc ñaari saar yooyu ngir dindil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegam yonent bi moo ci mucc woon nag, comme ëssuma la ak ñun, moo tax doomu aadama bi nu góorgóorlu lu mu man ngir mucc ci yii ma doon lim. Muy liggéey ak cat ak gimiñ ak iñaan ak yooyu yëpp, ni mu ci mucce moom mooy day góorgóorlu ci lu koy muccal ci yooyu ba nga xam yooyu du koy jam. Ba ko juróomeel rek moom moo di rab. Rab nag bari naa ci lu ma ci metti lool fii ci réew mi, ndax dafa bari ñoo xam ne dañuy woote woon dañ koy faj. Woo lu mel ni jigéen ci seen kanam nga xam lépp ma xawra la, ñu koy sotti ay saafara muy wëlbati ko nu nekk. Loolu fajul rab, ak njabar rek la. Rab li koy faj dëgg dëgg ismulaay ansam la ak xalwatu. Yàlla nag defal nañu ci xam-xam bu wóor wóor boo xamee ne ñaar yi rek lay duggee nit. Benn dafay dam nit ki wala nit ki daal koy daal di dond. Bu dawee nit ki moom mooy lu mel ni néegu way juróomu jigéen wala néegu way juróomu góor amee woon ko. Loolu moom mënuma koo faj, waaye mën naa ko jubóole ak doomu aadama ba dootu ko yàqal mukk ci kaw suuf. Bu dabee nit ki nag, bu fekkente ne dafa dab nit ki, kooku moom ak nu mu ko mën a dabee, wallahi mën naa ko tàggaleeg moom ci 3 fan incha allahu taala. Ak nu mu ko mën a jàppe nag, dab nit ki moom moo di mu solu ngelaw dugg ko yu mel noonu, wala mu soppali ko mala mu rend ko. Moo tax daal man comme laaj bi li ma lay tontu rek moom moo di man yëm ma ci dindal doomu aadama cat rek wala liggéey rek, déedéet. Mboolem lu ko gàllankoor Yàlla daf maa maye xam-xam bu wóor boo xamante ne si dama koy dindi ba mu set. Man nag li ëpp li may ñaane gannaaw bu ma seetlee doomu aadama ba noppi, dëgg la Yàlla may na ma xam-xamu mbind lool, lu mel ni wàllu yëkkati cangat du jox doomu aadama bi wala wàllu bindu ndomba jox ko. Waaye yooyu du ku nekk la lay mbiram, parce que doomu aadama bi ni seen mbir wuutee, ni tabi'a yi wuutee, noonu la liy defal mbir doomu aadama yi wuutee. Man ngaa gis nit koo xam ne dafay sangoo sangoo ba sonn du gis benn résultat. Man ngaa gis nit koo xam ne dafay takk-takk ba sonn du gis benn résultat.
Loolu lan moo koy waral, sëriñ bi?
Li koy waral moom moo di dem ci koo xam ne xamut. Moo tax doomu aadama buy ñaanlu na dem ci ko xam. Ndax xul hal yastawi llaziina ya'lamuun wal laziina laa ya'lamuun. Ñi am xam-xam ak ñu amul xam-xam mënuñoo yem ba mukk, te duñu yem ba mukk. Su ko defee rek, man li may njëkk a defal doomu aadama moom mooy dama koy seetal. Su ma ko seetalee ba gis ni Yàlla dëppale nu, mën naa koo ñaanal, waaye ma xam ban yoon laay jaar. Parce que doomu aadama bi ni tabixa yi wutee, ñii seen tabixa di suuf, ñii seen tabixa di ngelaw, ñii seen tabixa di sawara, ñii seen tabixa di ndox, noonu la lii defar mbir yi wutee.
D'accord.
Maanaam doomu aadama mën nga koy saraxaloo fekk yaa ngi koy lor. Mën nga koy rendiloo itam fekk yaa ngi koy lor.
Mën nga ko bindal jox ko fekk ay mbiram di gën a tëju.
Alors bu ñu ñëwee si li nga xamante ne rek moom mooy si xam-xam bi ba léegi, damay ñëw si ngóora, parce que bëri na jafe-jafe yi nga xamante ne tey góor yu bëri ñu ngi koy dund si seen biir néegu sëy.
moo tax
Tey jii nii ñu si bëri jàpp ne dañ leen di liggéey ba duñ mënal dara seen jabar, ñu si bëri jàpp ne dañoo feebar wala dañoo ñàkk faju. Tey xam-xam bi nga xamante ni Yàlla baaxee na la ko, tey yow ban xeetu faj nga indi pour ñi nga xamante ni tey feebar boobu ñoom la dal, sëriñ bi?
Waaw, faj bi ma indi moom maanaam mooy bi ma mës di indi rek. Man moom lu mat 8 at ak nii ci ren maa ngi ci faje loo xam ni maanaam gisuma ku ma ciy nawlanteel. Xëy na dinaa ci ñëw, waaye comme question bi ma génn rek ci laa bëgg a leeral doomu aadama bi daan ne man fii ma toll li ëpp ci samay ñaan mooy ismulaay ansam la ak xalwatu.
Macha Allah.
Waaye doonut bind du jox doomu aadama bi, wala boog koo xam ne bind sa mbir la moom mën naa laa daal di bindal. Ku ma xool ba gis ne yow mi sa tabi'a bind lay aaje wala lu ñu takk lay aaje moom dinaa, waaye ñi may ëpp ñi may ñaanal fii mu ne moom wax dëgg Yàlla ci wàllu ismulaay ansam la ak xalwatu. Xalwatu nag dafa doon lu yéeme loo xamante ni si ni mën naa ni da nga bari lool ñu koy woote woo ñoo xam ne xëy na dañ koy wax noonu rek, waaye doonul man, parce que turu Yàlla yi doomu aadama bi di wér di ci biir day tërbiyewu nit Yàlla ba mu yëkkati ko jox ko. Turu Yàlla yooyu dana ñëwaat ismulaay ansam bi ma doon wax léegi, ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci suratul A'raf daaf ni walillahi lasmaul husna fadduhuhu biha. Man borom bi subhaanahu wa taala am naa tur ya gën a rafet, woo leen ma ci. Nga xam ne waxut tur Yàlla yëpp, waxut turam yëpp. Léegi nag tur yooyu yenn tur yooyu daf koo xamal ñenn ci ay jaamam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala xiir ma ci jaam ñooñu ñuy wax ay nit Yàlla, ma tërbiyewu leen ba ñu yëkkati xam-xam ba jox ma, mu doon xam-xam bu wér boo xam ne wallahi wal qur'aani hakim képp koo xam ne taxaw naa la ca, borom bi dana ma suturaal ci yow insha allahu taala. Amaa ci wàllu te tële goog nga wax, man li ma ci faje fajewuma ci sunguf, fajewuma ci reen. Lu ëpp 8 at maa ngi ciy dimbali doomu aadama, nitu Yàlla moo ma ko joxoon. Ba ma ko joxee itam dana ma sañoo cee dimbali doomu aadama li féeg yëggoo nangami at.
Macha Allah.
At yooyu ba ma ca yeggeeg léegi itam dimbali naa ci nit ku nekk, ba dimbali ci sax ñoo xam ne xamul sax faf luy wolof. Loola nu ma koy liggéeyee moom moo di aaya alquran la, muy inna aaya bi ñuy wax ca suuratul Baqara innal quwwata lillahi jamihan, ak aaya bi ñu wax ca suuratu Huud wa yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum. Aaya bu ci nekk des na ko bind lim bu bari, lim bi nag moom du ma ko wax ci télé. Su noppee ndawalu nag wu góor la ñu jël togge ko ko. Wallahi buñ ko joxee ki nga xam ne moom moo ko yittewoo, su ko jëfandikoo dina am kattan ba mel ni ku toll ci 25 at ba muy faatu dootu tàggoo ak moom. Lu ko mënoon a teg nag moo xam ndoxum sit la, wala muy jabet, wala muy hémorroïde, wala sax muy rab, parce que rab da koy waral lu bari. Rab fi ne nii mën naa nekk ci xawraw doomu aadama bi di ko delloo, di ko gàttal, ak buy ànd ak soxnaam mu koy gaaw a yeggloo, wala muy bañ a yëg dara, wala sax du sawar a ànd ak soxnaam.
Dëgg la.
Waaye daal képp koo xam ne sa jafe-jafe la, na la Yàlla defal tawfeex nga jokkoo ak man. Am na itam wàllu woo xam ne ni bëggoon naa nga may ma ma laabire ñi ma ciy laaj.
D'accord,
ndax wàllu woowu moom moo di dafa bari fu may woowee lool di ma jàmbat seenu njaboot, rawatina waa bitim réew. Ma bëgg a xamle rek ni njaboot kenn du ko yore loxoy neen, moo xam soxna la wala ak ay doom. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni xu anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi gëm Yàlla fegal leen seen bopp sawara ak seenu njaboot. Sawara nag bu ko Yàlla wax, sawara àdduna ak àllaaxira moo tax muy wax. Su ko defee képp koo xam ne Yàlla dénk na la njaboot, nga gis ni ñoom kat ñoo ngi jaar yoon woo xam ne gënalu la, na la Yàlla defal tawfeex nga jot ma téléphone. Wala Yàlla dénk la soxna, soxna si di doxee noo xamee ni gënalu la, wala nga sori sa xel ñaaw ci moom, ne la Yàlla defal tawfeex nga jot ma téléphone. Wallahi wal quran li ma ci def su ma ko defee dina la sopp ba ilaa yawmi diini, ba foo ko joxoñ dana fa jëm insha allahu taala ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah, incha Allah mu nekk lu ama am solo. Bu ñu ñëwee nag si li nga xamante rek moom moo di wàllu actualité, ndaxte xam naa liñ lay dégg ngay génn wax ji bëriwul noonu. Tey actualité bi gën a fës bokk na si coowal Cheikh Yérim Seck ak Ousmane Sonko, Adji Sarr. Xam naa dañ koy doore rek ak coowal Cheikh Yérim Seck bi nga xamante ni nekk journaliste bi démissionné, ne fas yéene jël lépp loo xamante ni rek wàllu média la teg ko si suuf, tey concentré wu si li nga xamante rek moom moo di si njabootam. Dèjà yow ban jàngat nga def si ni ni mel?
Waaw, jàngat bi ma ci amee day moom moo di man jàpp naa ne Cheikh Yérim li tax mu démissionné maanaam jëru ko, ndax moom moo di ni ma ko déggee bokk nee na ngir taxaw doomam. Waaye damaa jàpp ni rek loolu yaakaar naa ni liggéey boobu muy def jotewut dara ak taxawu doomam. Parce que man li mooy kem aaya bi ma doon wax léegi rek ci ñi Yàlla dénk njaboot ni leen di leen fàttali waxi borom bi mu wax ni yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi gëm Yàlla fegal leen seenu ñooñ ak seenu njaboot sawara. Sawara nag, sawara bu ñu koy wax sawara adduna ak àllaaxira moo tax ñuy wax. Te defe naa ne ku mel ni Cheikh Yérim naw naa xam-xamam lool nag, damay wax nag te Yàlla rek tax.
Ndax boo xoolee tuumaal nañ ko fi loo xamante ni si ni ban ko attee itam dafa mel ni tuuma ja surtout ca kawam ba tëj ko ab diir. Ban ko génnee itam dafa mel ni doomam taxul mu yar ko, wattandiku loo ko yoon woowu. Ba tey jii loolee ka daloon dal doomam. Kon maa ngi gën a soññ doomu aadama yëpp ngir ñu gën a farlu ci yar seenu njaboot. Ñu gën a farlu ci yar seenu njaboot. Waaye comme nga xam ni Cheikh Yérim lii tax mu jël décision bi jëru ko, jëru ko, jëru ko ngir man. Waaye daal te itam am na nag lu ma ci xaw a metti lool. Ndax damay citoyen te Yàlla def bari ñu may bàyyi xel lool itam. Ma war a wax. Waaye bari na lu ma ci metti ndax tey jii ku mel ni Cheikh Yérim mii wayjuru xale boobu. Ban ko tuumaalee luñ ko tuumaal ba atte ko. Tey jii am na ñu ko fa jiitu fuuf ñoo xam ne boobu ba tey ña nga fa te atteegun leen te moom génn seen diggante ba doomam defaat loolu ban atte ko fi tëjaat ko génn ko fi. Su ko defee nag maa ngi ñaan justice Sénégal ñu yemale rek. Ñu yemale, ñu yemale, ñu yemale. Te xam ne daal borom bi subhaanahu wa taala moom bu ëllëgee ku ci nekk dana la laaj ana naka nga sàmme woon. Loolu daal maa ngi ko ci kii ci wàllu woowu.
D'accord.
Bëgguma ci guddal. Dama bëgg rek ñu yaatal ci wàllu wii ma Yàlla may.
D'accord, jërëjëf. Bu ñu ñëwee, xam naa mënuñu bañ a ñàkk a wax si kaaw Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ni fan yi coow la bëri na lool. Mu nekk dossier boo xamante ni dafa ñëwaat. Déjà yow, ndax am nga li nga am nga loo gis si boobule dossier wala si boobule procès si diggante Ousmane Sonko
Xam nga li ma ci yàgg a wax waxtu wu nekk rek, gis nga loolu yëpp ay pexe rek la. Ay pexe la yoo xam ne yu ñu teg Ousmane Sonko rek ngir maanaam faagaagal ko. Waaye yàgg naa ci wax, defe naa ne képp ku may faral di siifur ci samay interview fu mel ni les de la commune wala si ci site yëpp, ku may faral di siifur rek, defe naa ne ay at yu yàgg ba tey da ngay faral di dégg ni li ma ciy wax kàddu gi benn la. Gis nga Ousmane Sonko suul ko, defe naa ni doonul lu mën a nekk ku dul borom bi subhaanahu wa taala mi ko bind. Parce que li tax moom moo di Ousmane Sonko dafa yombut a suul ndax tabixa bi ko Yàlla bindee te moo di tabixa boo xamee ni ngelaw la. Xam nga ngelaw mënoo ko, mënee su ko suul. Te Ousmane Sonko fi ne nii li ci gën a yéeme mooy boo xaada doon turam, maanaam lim bi mu lay jox mook turu Yàlla wi ñu wax asaaxiru ñoo tolloo. Xam nga tey jii mu wóor la ne kii Yàllaa ko def li mu doon. Li Alxuraan di wax naan wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa baatila, maanaam binduma dara ci neen. Maanaam nga xam ne Ousmane li maanaam nii mu mel nii Yàllaa ko ko def yëpp nag ngir faagaagal ko rek la. Waaye day man maa ngi séntu daraja ju rëy a rëy rëy ci moom. Li ko waral nag moom moo di damaa gis ñi mu ko seqal tabixa bi ko Yàlla binde, waaye itam li ko Yàlla tawfeexe. Loolu nag képp koo xamee ne Yàlla may na la xilmul asraar, xam nga loolu. Moo tax loolu daal laa ci mën a sànni. Su ko defee di nga ma may itam ma jéggulu ñëpp ñi nga xamante ne si dañuy jàmbat sama jafe jot. Ndax wax dëgg Yàlla dama doon nit koo xamante ne si ni daanaka dama bokk ci sëriñ si nga xamee ne bu nu sañoon boo leen woowee ñoom nga jotal sa bopp. Ay secrétaire yooyu ñoruma. Daanaka moo tax nag te wax dëgg Yàlla yaakaar yi daf fee bari lool ba jéggi dayoo. Tey jii nag bu 100 nit toogee 1000 nit di ma woo. Nga bëgg a jël 1000 nit yooyu, daanaka da ngay sonal ñi toog rek.
Dëggal.
Loolu rek la moo tax maa ngi jéggulu ñëpp ñuy wax ni jafe naa jot. Tey tàllal sama loxo itam ni ma ko baaxoo tàllal rek di wax ni xëy na Yàlla mayut doomu aadama bi lépp, waaye maa ngi tàllal loxo képp koo xamee ne dem nga fu nekk, jëfandikoo nga lu ne, takk nga lu nekk te taxul nga gis sa bopp changement mukk. Rikk maa ngi lay wax ni la bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Te xam ni borom bi subhaanahu wa taala day du jeexal mukk. Waaw, loolu daal maa ngi koy wax ñëpp ñi nga xam ne dem nañ fu nekk, takk lu nekk. Maa ngi leen di tàllal loxo di leen wax ni leen laa taqnatu min rahmatillah. Bu ñu naagu mukk ci yërmande Yàlla, na leen Yàlla defal tawfeex ñu jot ma téléphone. Teguma ko fenn nag fu may rek xam-xam bi nga xamee ne dama tribiw ay nitu Yàlla. Ba yëkkati xam-xam yooyu jox ma, maanaam ma fas yéene dimbali képp koo xam ne tànn naa la ko, foofu rek laa ko teg. Maa ngi dénk képp koo xam ne yaa ngi ci wàll wii, moom moo di nga dolle ragal Yàlla. Te doomu aadama yi ngay séqal rikk bu lekk seenub dërëm, seenub dërëm mukk ci ak neen. Ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na yéen ñi gëm Yàlla bu leen lekk seen alal ci diggante seen diggante ci neen. Te maa ngi leen di dénk itam lépp lu ñu wax doomu aadama rikk na doon lu mu man. Ndax borom bi nee na yéen ñi gëm Yàlla li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen wax loo xamee ni mënoo leen ko wala sax du ngeen ko def. Moo tax daal loolu maa ngi koy dénk ñëpp ñoo xam ñoo ngi ci wàll wi te di leen wax ni ñu dollee ragal Yàlla ci wàll wi ñu nekk. Ndax wax dëgg Yàlla boo gisee dénkaane boobu saa bu may jeexal émission rek ma di ko faral di jeexale, moom moo dafa bari ñu may jàmbat lool ñoo xam ne jaar nañ fu ne. Waaye nag maa ngi leen di bàyyiloo xel rek ni leen kullu nafsin bimaa kasabat rahina, Bakkan bu nekk la nga def boo liggéey rek loolu nga fay fekk. Kon nag rikk rek na doon aw yiw. Li leen Yàlla dimbalee ko si ñëw ci xam-xam. Ah ay waay, taxawu leen seen morom doomu aadama yi. Di ñaan nag fépp fu ab jullit nekk, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala dolli teraanga ak jàmm ci moom.
Amiin.
Di sant bu baax ci seen teewaay fii, te dara waralu ko ngir taataan lu néew li fi Yàlla def rek ci xam-xam.
Jërëjëf.
Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan seen site yi Yàlla na bokk ci site yi gën a kawe.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye barke mag ñu baax ñëpp.
Jërëjëf Serigne Cheikh Abo Diop, sëtu Serigne Massamba Diop Samb lañ dalaloon tey si émission bi si l'œil de la commune ak si Jàllale TV. Mbokk ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen kilifa. Jaa ngeen jëf.